Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wattamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi alxalifatul am li tariqa almuridiya, alcheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd waa ànd ak wér-gu-yaram, ba naa li nga xam ne moom la naal ci lislaam ak ci yoonu murid mu eggale yépp, ñaan ko ak moom. Di ziyaare tamit borom penc mi di Sëriñ Abdou Samad Mbakke mu Sëriñ Suhaybu, di ñaan suñ boroom subhanahu wa taala gën koo dëgëral, gën koo kàttanal ba liggéey yi muy liggéey ci lislaam ak ci toolu maamam mu amee ci lu kawe njortam. Di ziyaare mbooleem jullit yi ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, di sangub mbooleem bis yépp, di yowmul jumaa. Di ñaan suñu boroom lépp loo xam ne def nañ ko ci ay jaamu Yàlla, mooy lu ñu xam wala lu ñu xamul, mu nangul ñu lépp te dencal ñu ko fa nga xamee ne yàqu dafa àgg. Innahu ala dalika la qadir wa bil ijabati jadir. Di jéem a ñëw ngir jàngat benn tomb boo xam ne jamono laaj na ñu def ci ay taxaw seetlu, muy li ñuy tuddee alhijratu gayru shar'iyya, muy immigration clandestine bi nga xam ne mooy lëmbe àdduna bépp. Ndaw ñu baree bari di yéeg ci gaal yi di jëm Espagne ak yeneen ci réew yi nga xam ne mooy réew yi européen yi, di ñàkk seen bakkan ci yoon wi, wala sax ñu ci jànkoonteel ay tiis ak ay mettit yoo xam ne mën na leen a jural ñu tàggoo ak seen xel. Loolu nag kon wareef na ci def ay taxaw seetlu, di leeral dëgg-dëgg loolu nga xam ne mooy mbëkk moomu, lan moo ko waral dëgg-dëgg ak yan lor lay jural réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal, ak yan lor lay jural ñooñu nga xam ne ñooy yéeg ci gaal yi di dem, ak yan solution la ñuy jàpp ne xëy na suñ ko defoon mën na ko saafara ba mu wàññi ko. Su ko defee ñuy xam ne li ñuy tuddee immigration, muy alhijra ci arab, moom day yor ay maana yu baree baree bari. Waaye baatub alhijra buñ ko waxee ci langue arabe dana firi bàyyi dara, comme ni mu rotee ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ab jullit mooy ki nga xam ne dafa gàddaay terey suñuy borom. Nga xam ne foofu gàddaay day wane bàyyi terey Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Al muslimu man haajara ma naha Allahu anhu. Waaye buñ xoolee ci al istilaax, boroom xam-xam yi buñ koy firi dañuy wax ne mooy nit ki bàyyi ko ci ab dëkk dem ci beneen dëkk, mooy bàyyi ko ci dëkk dem ci beneen dëkk, loolu gàddaay lees koy jàppee wala immigration lees koy jàppee. Xëy na nag jubluwaay bi tax nit ki di ko def mën naa wuute, ndax nit ki mën naa génn am réewam dem meneenum réew, jubluwaayam doon rawele diineem, loolu gàddaay lees koy jàppee, comme ni nga xam ne noonu la yonente bi alayhi salaatu wasalaam defoon, bàyyi ko Makkatal Mukarrama dem ca dëkk boobee nga xam ne mooy Madinatul Munawwara. Foofu ba mu fay dem, mook saxaaba ya doon gàddaay, leen yóbbu woon du leen lu dul rawale seen diine, am foo xam ne buñ fa demee dinañ mën a dund seen lislaam, dund seen diine te kenn du leen lor. Waaye nit ki mën nay gàddaay it ngir sàkku xam-xam. Baraana nga gis ay nit ñu jóge seenum réew Topp suuf si di dox jëm ci réew yu sori ya. Xëy na sax jamono léegi la neex, waaye ay Mauritanie wala réew yu mel noonu daa nga gis ay nit ñuy dox ba àgg fa, te seen jubluwaay leen rek lay doon, mooy sàkku xam-xam. Kon looloot maneef na ko jàppee muy xeetu gàddaay. Waaye nit keet léeg-léegi dana génn am réewam jëm ci meneenum réew, te liy doon jubluwaayam mooy sàkku loo xam ne dana ko am man koo dundee. Kon yooyu yépp ay façon gàddaay la yoo xamante ni mën naa am ci lislaam. Moom la tubaab nag di wax immigration. Su ko defee jëmmi xeeti gàddaay bari na ay façon, ndax léeg-léeg nit ki mën naa gàddaay gàddaay goo xam ne day jóge ci biir am réewam delluwaat ci biir am réewam. Ki nga xam ne Sénégal la dëkk, jóge Touba dem Dakar, loolu maneef na ko jàppee xeetu gàddaay. Waaye loolu la ñuy wax alhijra ad-daaxiliya, nga xam ne ci biir la amee. Bu fekkee ne nag masalan moom daa jóge Sénégal dem France wala dem Espagne wala yeneen réew yu mel noonu, loolu la ñuy tuddee alhijra alxaarijiya, muy immigration boo xam te ni ci bitti lay doon. Kon day am intérieur, am extérieur, ci biir ak ci bit. Waaye ci côté defin wi, defin wi ñu koy defee dana amaat yeneen ñaari façon. Dana am lu ñuy tuddee alhijra ashar'iyya ak alhijra ghayr ashar'iyya, muy immigration boo xam te ni dafay légal, dafay jaar yoon, ak boo xam ne illégal, boo xam ne jaarul yoon. Bi légal mooy ki nga xam ne dafa bëgg a dem ci réewi Europe yi, am na ay sart yuñ koy sartal, war nga am nangam ak nangam ak nangam, mu fexe ba jumtukaay yooye nga xam ne moom lañ koy laaj mu dajale yépp, jël avion jaar ci dem. Su boobaa kooku lim def dañuy jàppee ne dafa jaar yoon. Keneen ki nga xam ne nag moom daa bëgg a dem ci menn benn ci réewi européen yi, waaye jaarut fañ war a jaar, jël lu mel ne gaal wala bato wala xeet yu ni mel, te ba mu koy def daanaka ci xeetu làqutu la koy defee, loolu moom la ñuy wax ne mooy gàddaay bi nga xam ne mooy bi jaarul yoon. Kon su ko defee loolu mooy dëgg-dëgg suñ waxee alhijra lan lañ ci jublu, ak buñ waxee tamit yenn façon yi nga xam ne moom la am ci lislaam, ak tamit jubluwaayu ki nga xam ne mooy génn di dem di gàddaay jëm ci meneenum réew. Waaye nag li ñu gën a yitteel dëgg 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 mooy immigration clandestine bi nga xam ne moo am ci jamono jii ñu toll, bakkan yu baree baree bari di ci rot. Loolu lan moo ko waral dëgg-dëgg? Lan moo tax gone yu ndaw yi di jël gaal yi di jëm Espagne ak réew yu sori yooyu? Lan moo ko waral dëgg-dëgg? Lan moo xew? Kon luñ gis lu ne mu am rek, maneef naa jàpp ne am na ay asbaab, am na ay cause yu tax mu am. Li arab di wax ne li kulli shay'in lahu sabab, mbir moo mën a gis mu ne rek am na ab sabab. Sabab bi nag mën naa doon lu yaatu lool, mën naa doon loo xam ne ay wàll yu baree bari mën na caa feeñe. Waaye bokk na ci sabab yooyu mooy réew mii nga xam ne fi lañ nekk di réewum Sénégal, daa bokk ci réew yi nga xam ne ci côté économie, muy ci côté koom-koom, doonul réew mu am doole lool. Dafa bokk ci réew yi nga xam ne ci côté koom-koom dafa xaw a néew doole. Loolu nag lan lay jur? Mooy da nga gis koo xam ne dana nekk ci réew mii di Sénégal, mën na fee liggéey ay ati at di jéem a dajale, waaye la muy dajale daanaka du doon loo xamante ni lu koy mën a jariñ dëgg-dëgg lay doon. Moo tax ñenn ñi di gàddaay ngir jàpp ne suñ demee ci réew yi nga xam ne mooy réewi européens yi, xëy na fa la ñuy gën a gaaw a amee. Te wolof day faral di wax ne tukki du yokk wërsëg, waaye daf koy organiser, daf koy nos. Ndax xëy na yow mi nekk sa biirum réew di liggéey, léeg-léeg ngir nga dajale dara dana jafe, waaye ki am ne génn na dem ci bitim réew di liggéey, kooku ngir mu dajale dana yomb lool. Kon xëy na ma def naa jàpp ne loolu lenn la ci li tax nit ñi di génn di dem ci réew yi nga xam ne mooy réewi européens yi ngir mën a am loo xamante ni danañ ko dundee. Waaye bokk na ci cause yi nga xam ne jàpp nañ ne mooy li ko waral, mooy suñ xoolee réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal, li ñuy wax liggéey dëgg-dëgg doonul lu fi yomb.
Liggéey jafe na fi lool. Da ngay gis koo xam ne mën naa am ay diplôme, mën naa jàng ba am ay diplôme, waaye su ñëwee ngir mu am liggéey bu mën a liggéeyee dana jafe lool. Da nga gis tamit koo xam ne mën naa génn jàngi, ñëw indaale compétence yoo xamante ni, indaale xam-xam boo xam ne su amoon ay barab yoo xamante ni dana fa mën a investir, def li nga xam ne moom la bëgg. Naa jàpp ne loolu lenn la ci li nga xam ne moo waral ndaw ñi di jël gaal gi di dem ci réew yu sori yooyu, mooy jafe-jafe liggéey ni nga xam ne noonu la manqué ci réew mii di réewum Sénégal. Waaye ci côté boobu tamit dañuy gis ne léeg-léeg am na ci ñoo xamante ni liggéey dana am, waaye dañuy xeeb, dañuy xeeb. Am na ci ñu bari ñoo xam ne yenn xeeti liggéey yi ñoom jàpp nañ ne waruñu koo war a mën a liggéeyee. Moo tax da nga ciy gis koo xam ne day toog, du nangoo faste xànc ak moromam. Te saa suñu waxee mu naan réew mi daa metti wala réew mi daa nangam, te nanguwut a liggéey. Kon looloot jafe-jafe lay doon boo xam ne daanaka dana naqaree saafara dëgg-dëgg. Waaye bokk na ci cause yi nga xam ne jàpp nañ ne bokk na ci li waral nit ñi di jël gaal gi dem ci réew yu sori yooyu, moo di ne waajur yi yu ci baree bari suñ dee xool jamono ji ñu toll, danga ci gis waajur yoo xam ne daanaka dañuy jël àdduna jiital ko ci lépp. Dañuy am doom muy góorgóorlu di liggéey, di faj ay soxlaam, di faj seeni soxla, di faj soxlay jàmbur. Waaye bëgg gi ñuy bëgg lu gaaw ak jël gi ñuy jël seen bët yépp teg ko ci àdduna, dañuy topp ci gone gi toujours di ko teg pression bu tar: sa moroom diw tabax na kër sàngam, yóbbu na yaayam Màkka, def na nangam ak nangam, xeet yu ni mel. Ba gone googu su demee ba mënatuta muñ, day jéem a dajale alal jaar ci gaal gi, jàpp ne su demee ca réew yu sori yooyu dana am loo xamante ni dana ci mën a dimbale famille boobu su dellusee. Loolu kon da ngay gis ne beneen jafe-jafe la boo xam ne bokk na ci jafe-jafe yi tax ñu baree bari di jël gaal gi. Am na ci tamit ñenn ñoo xam ne li leen ci dugal mooy fañ ne nañuy dundee. Masalan, ku fa bëgg soxna, danañ la teg ay daan yu tara tara tar wala ay sas yu tara tara tar, te moom wér ni ko ne lii war na cee war a mën a jaar ba jàll. Te it moom bu amul alal pour mu am jaar fa ay moroomam jaar dana jafe, mu jéem a dajale dara. Léeg-léeg sax waajuram wala mbokkam mooy dajale dara jox ko ne ko demal ci gaal gi, soo ñëwee def ni sa moroom yi def. Kon yooyu yëpp ay cause la yoo xam ne jàppeef na ne bokk na ci yi nga xam ne moo ko waral. Su ko defee nag, cause yi bari na lool, waaye yooyu ñu ci tudd rek dana doy sëkk. Xëy na mëneefoon na cee tudd yeneen, waaye sàmmonte ak waxtu yi mooy tax. Yan lor lay jur? Lor yi nga xam ne moom lay jural réew mi, ku ne xam ne lor yi muy jural réew mi, lor yi ci gën a rëy moo di ne dana manqué ay ndaw, dana manqué ay ndaw. Ndax bu ñu xoolee li faatu ci géej gi ci ay xale, kenn xamul nu mu toll. Te nag ndaw dafa doon lu am solo ci am réew. Am réew bu demee ba ndaw yi nga xam ne ñoom la waroon a am dëgg-dëgg ñuy taxawu liggéey yi nga xam ne ñoom lañ war a liggéeyee, ndaw ñooñu amatuñ fa, su boobaa dana jur problème bu rëy a rëy, ndax ay employé danañ ko manqué lool ci yenn liggéey yi nga xam ne danañ ko soxla. Ndax am na ñu dem ci biir gaal gi, faatu ci biir géej gi, te moo ne boroomi diplôme lañ, amoon nañ ay compétence yu suñ borom def ci ñoom, te xëy na xam-xam yooyu ñu xam, am na ñeneen ñoo xamante ni xamuñu ko, ba sax lañ mënoon a def am na ñoo xamante ni mënuñu koo def. Kon suñ demee ñoom day mel ne loola lor nañ ci seen bopp, waaye loola loraare nañ ci réew mi nga xam ne fa lañ jógee, fa lañ bàyyi ko. Su ko defee nag, mu bokk ci lor yi ba tey it mooy mettit ak tiis wi nga xam ne ñoom danañ ko bàyyi seen ginnaaw. Danga ci gis koo xam ne buy dem, ay waajuram duñ ko yëg, waajuram bu góor du ko yëg, baayam du ko yëg. Day dem rek ba sori lool ci biir géej gi, woote jokkoo ak waa këram, xamal leen ne leen mi ngi ci gaal gi. Su ko defee loolu lan la leen di jural? Dañ leen jural stress bu metti. Toujours ñi ngi xalaat, ñi ngi xaar ay xibaar, ndax seen doom dana àgg wala seen doom ndax du àgg. Loolu dana jur ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne Dana ko jur seen ginnaaw. Kon yooyu yan la ci lor yi nga xam ne mën na caa juddoo. Su ko defee nag, solution yi nga xam ne jàpp nañ ne mooy solution yi nga xam ne suñ ci jaaree xëy na lii mën naa saafarawu, muy problème la boo xam ne am na, te dañuy faral di wax ne problème am nga yëg ne problème am na, loolu ci la solution tàmbalee dëgg-dëgg. Waaye su problème amee, kenn yëgul ne problème am na, xëy na ngir ñu andil ko saafara dana jafe lool. Saafara si nga xam ne mooy saafara si ci jiitu mooy njiit li nga xam ne moo jiite réew mii di njiitum réewum Sénégal, war na am taxawaay yoo xamante ni war na ko taxawe bu baax a baax ci jàppale ndaw ñi. Ci gan anam? Mooy fexe ba taxawal ay industrie, ay usines yoo xam ne def na ca mën a liggéeyee. Waaye nag mu doon usines yoo xam dañ koy tas ci régions yi. Région boo dem man faa fekk ay usines yu baax yoo xam ne dana am ay ndaw yu fa mën a liggéeyee. Waaye jafe-jafe bi mooy daanaka suñ dee xool liggéey yu bëree bëri wala yenn ci barabu liggéeyukaay yu bëree bëri, daanaka Dakar rek ngay dem fekk ko fa. Looloo jafe-jafe la. Kon war nañ koo gën a tas ba région yëpp, région bu ne gis ci wàllam, gis ci boppam bu baax a baax. Waaye waruñu ko yemale ci benn côté, ndax buñ ko yemalee ci benn côté du caagane foofa ñëpp fa lañ mën a féete. Xëy na am na koom te nii fam ne fa la mën a liggéey, mënta génn di dem Dakar. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Su ko defeet asaka yii nga xam ne tamit ñi ngi koy joxe ci côté jàppalante ak dimbalante, ndax ñu bëree bëri gis nañ ne ak loru ak ay tiis ak ay jafe-jafe yu ñuy dund ak ñàkk ak yu ni mel moo leen ci dugal. Te gis nañ tamit ci réew mii ay boroomi alal yoo xam ne suñ borom jox na leen alal, te at mu ne dinañ génnee azaka. Waaye azaka ji, jafe-jafe bi ci am mooy niñ koy génnee léeg-léeg moo dul baax, dañ ko dut organiser ba mu jaar yoon, da dul nosu. Danga ci gis koo xam ne day génnee asaka ju bëree bëree bëri, ay millions lay doon wala sax lu ko ëpp, waaye da koy séddale ay xaaj. Da nga gis ñoom te nii ay 2000, ay 4000 lañ koy séddale par ay nit. 2000 wala 4000 nga jox ko kenn, jëriñu ko dara. Daanaka léeg-léeg su ci fajee soxlaam day daal di jeexal, dootul deseeti dara. Waaye nag loolee nga xam ne da nga koy jël di ko séddale 10 nit, am na nu mu doon demee soo jëloon ñaari nit nga séddale leen ko, xool tamit koo xam ne xëy na ñàkk na waaye mi ngi góorgóorlu, am na place di liggéey, xëy na moom daa manqué ay matériel, nga jël loola jox ko mu jënd ci ay matériel, continuer di liggéey. Kooko xëy na bu déwénee booy joxe azaka doo ko jox keneen ngay jox. Kon buñ ko gënoon a organiser, gën koo nos ba mu gën a jaar yoon, dana mën a saafara ñàkk gu metti gii nga xam ne moom la ñu bëree bëri di dund. Waaye kilifa yi tamit, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñoom ñu yor ay taalibe, seen taalibe yi ci biir xëy na am nañu ci am lool ba azaka war ci ñoom ñu koy génnee. Ñoom it bu fekkoon ne nos nañ ko ci nosin wu jaar yoon, azaka jooju nga xam ne moom la ñi am di génnee muy jëm ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk, ñu xool ñi am ci taalibe yi mën a génnee azaka, xool ñi nga xam ne dañoo ñàkk te yeyoo ñu jox leen azaka, suñ ko génnee jox leen ko, ñu séddale ko ci séddale boo xamante ni dana jaar yoon. Xëy na suñ ko defee 2 at, 3 at, bu yàggee moom ay taalibeem yi ci bëri te ñàkkoon dañuy dem ba mujj danañ am loo xamante ni dañ ci mën a dëgërloo ba kenn dootu leen joxati azaka. Kon kooku day dellu rek ci nos mbir mi dëgg-dëgg. Leneen li ci desit ci solution yi mooy ñu gën a saxalaat, gën a jàngalaat ndaw ñi gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Na day mel ne yenn yi ñu ci bëree bëri leen ciy dugal mooy ñàkk a gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ndax am moom doonul loo xam ne war naa jaral nit ki yenn yi, am wërta jaral nit ki yenn yi, am baa dee. Loolu moom wax dëgg Yàlla du pas-pas boo xamante ni ab jullit daf ko war a fas ci ab xolam. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala bim ñu andee ci kaw suuf, dañu fee andi digal ñu ngir ñu fàggu. Fàggu googu ñuy fàggu nag xëy na aw yoon la yoo xamante ni maneef na caa jaare ngir am. Waaye ñu bàyyi xel ne fàggu képp taxuta am. Ku ci ne ak fi sa borom jaarale sa wërsëg, fi mu war a jaar fa lay jaar. Te wërsëg it daa bokk ci mbir yi nga xam ne laataa nit ki di ñëw àdduna mu xam ne suñ borom pare woon na ci bu yàgg. Ndax da ngay bari wërsëg lool, Yàlla bindoon na ko laataa ngay ñëw ci àdduna, wala ndax da ngay gàtt wërsëg lool, ndax da ngay gudd fan, wala ndax da ngay gàtt fan, ndax da ngay texe wala ndax da ngay texee di. Yooyu Jaam bi mënu ci lenn, suñ borom daf caa pare woon lu yàgg. Comme ni nga xamee noonu la ko Abdullahi Ibnu Mas'ud nettalee jëlee ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te nag kër-këri ak sonn taxuta am. Toog tamit léeg-léeg bañ a sonn teewuta am it. Da nga gis ko am te ni mi ngi sonn, mi ngi kër-këri, lu ne mi ngi koy daj ngir bëgg a am, waaye du mën a am dara. Gis koo xam ne xëy na sax moom sonnul lool te lum soxla mu fekk si ko. Loolu nag suñ borom mooy doxalee noonu léeg-léeg. Waaye yoon wim ñu digal ñu war caa jaar muy fàggu, képp ku di ab jullit danga caa war a jaar. Ndax fàggu lu leew loo dundee dafa doon farata ci bépp jullit. Sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu da daan wax naan: ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Kon teraanga ju fi waaye am ci àdduna, lan moo ko may? Mooy nangoo liggéey. Waaye bu fekkee ne yow nanguwoo fas si xànc ak moroomam, ta lu sa moroom am nga ne dinaa ko am, fan ngay jaar ba am ko? Te yow liggéeyoo, da ngay njublang, da ngay trian, da ngay sàcc, da nga àddu kalpe, yooyu yëpp da nga ca jaar ngir bëgg am la nga xam ne moom la sa moroom am. Te loolu doon jafe-jafe boo xamante ni ñu ngi koy dund ci réew mi di Sénégal. Al imaamu Shafii rahimahullahu taala dafa waxoon wax ju am solo: wa risquka laysa yanqusuhu ta'anni wa laysa yazidu fi risqi al anaau. Nee na sa wërsëg yeex yeex gi muy yeex di ñëw du ko wàññi. Da nga gis ko am te nii wërsëgam day yeex lool, waaye li mu war a am dana ko am. Waaye nee na sonn ak kër-kër yi lu ne nga dugg ca ngir bëgg a am, neen du yokk wërsëg. Sonn ak kër-kër yi lu ne nga dugg ca ngir bëgg a am du yokk wërsëg. Kon loolot faaw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, gëm Yàlla, xam ne suñ borom jiitu na, pare na ci mbir yi. Li ñu war nag moo ñu tegu ci yoon wi nga xam ne ci lañ war a jaar ngir fàggu wala ngir am. Te ab murit moom li ko war mooy fàggu, ndax sëñ bu mag bi jàngale na ko: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Fàggu lu leew dafa doon farata joo xam te ni ci bépp jullit la ko suñ borom gàll. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne talabul xalaal jihaad, fàggu lu leew loo dundee dafa bokk ci jihaad ci yoonu Yàlla. Kon loolot mu doon loo xam ne luñ war a bàyyi xel la. Su ko defee nag, jëmmi ñooñu nga xam ne ñoom la suñu borom subhanahu wa taala dogal ñu ñàkk seen bakkan ci jaar giñ doon jaar ci gaal yi, ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy borom njéggal, mu jéggal leen ci ngëneelam ak barkeem ak mbaaxam. Waaye nag ñoom ñooñu, ndax ci lislaam buñ doon àtte dañ leen di boole ñoom ñëpp rek benn àtte. Am na ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne gis-gis biñ amee ci loolu mooy dañuy wax ne ñoom ñi nga xam ne ñoo faatu ci biir gaal yi jëmoon Espagne wala réew yi nga xam ne mooy réewi européen yi, benn àtte rek xëy na duñ leen ko àtte ñoom ñëpp, ndax dañuy xool yéene nit ñi. Innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Te buñ delloo ci usul it dañuy gis ne dañuy wax ne innal umura bi maqasidiha, mbir yi dañuy xool ku ci ne jubluwaay bi nga xam ne moom la amee woon. Bu fekkee ne nag dafa am koo xam ne moom jubluwaay bi mu amee woon mooy moom dafa bëgg egg Espagne, su eggee am liggéey boo xamante ni dana ca mën a liggéeyee, man cee jàppale boppam, jàppale ci ak njabootam, kooku xëy na bu faatoo ci yoon wi maneef naa jàpp ne loolu am ndog la mu ko gaar, ndax da doon gàddaay jëm ci yoon woo xamante ni da doon witi lu mu fàggoo. Waaye nag ki nga xam ne moom pas-pas bi mu am, yéene ji mu am mooy àgg baa dee, kenn moom gëm-gëm boobu la am ci xolam, moom damay àgg wala ma faatu ci yoon wi. Kooku moom wax dëgg Yàlla lim def ci ñenn ñiy wax ne dafa xaru, même bu xaru wutit jege na ko lool wala mu nuru ko lool. Ndax ci usul dañuy wax ne ida qaaraba say'a yonta xukma, ñaar buñ xawee jege lool ñu xam ne am na luñ nuroo, su boobaa dañ ko jox àtteb lële. Ndax nag dañuy xiyaas xaru ci comme lee sëñ bee def ci côté usul, ndax mën naa ne wala mënta ne, ndax loolu jur na coowit. Xëy na foofu fiñ koy tëjee rek mooy yenn problème yu mel nii su amee ci réew mii di réewum Sénégal, muy réew moo xam ne ay boroomi xam-xam yu bari ñu ngi fi, ñu baree bari tamit Yàlla dogal ne yenn fànn xam-xam yi am nañ ci ak xarañ, am nañ ci xam-xam. Jàpp naa ne bala ñoo def ay fatwa di tijjee ci wàllum diine, kii ñëw wax lii, kii ñëw wax lële, nga day mujj ñi am ne jànguñu dañuy am jafe-jafe, dañuy am problème. Ñoom lan la ñuy jàpp?
Ñoom lan la ñuy jàpp? Ndax diw wax na lee, diw wax na lële, te léeg-léeg wax ji mën naa juyoo lool, te ku ci ne sax xëy na lam wax mën naa doon lu wér, ndax contexte bi mu waxee dafa mat a bàyyi xel. Yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la, ndax attey lislaam it léeg-léeg it mën naa wuute ci anamuk kiy laaj. Atte bi mën naa wuute, ndax nit mën na laa laaj dara, nga am noo ko tontoo, keneen laaj la nga tontoo ko beneen tontu bu wuute ak loolu. Loolu ci côté usulu fiq, ñi jàng xam-xam boobu danañ xam ne atte yi léeg-léeg du caagi ne benn atte rek moom la ñuy atte ci lislaam. Comme masalan bu ñu ci doon joxe exemple ci gént. Gént léeg-léeg ñu bëree bëri dañuy jàpp ne gént moom ku gént nangam buñ koy firi nangam rek lay mën a doon. Déedéet. Ibnu Sirin dafa am benn waay bu ñëw ci moom ne ko damaa gént di nodd, mu ne ko da nga sàcc, ñu dagg sa loxo. Keneen ñëw ne ko damaa gént di nodd, mu ne ko da nga aj màkk. Kee mu waxoon ne da nga sàcc ñu dagg sa loxo, sàcc na ñu dagg loxoom. Kee mu waxoon ne ko da nga aji màkk, aji na màkk. Te moo ne genn gént la. Te léeg-léeg am na ñoo xamante ni benn firin képp la ñuy jàpp ne toujours mbir mi moom lañ koy firee. Looloot ci lislaam am na ci yoo xamante ni yu mat di teey la, yu mat di teey la, warut warta doon yoom dañ ci yàkkamti lool lool lool. War nañu am nag daarul ifta, kër goo xam ne day lamboo mbooleem borom xam-xam yi nekk ci réew mi, mooy borom xam-xam yi nekk ci Sénégal, tariixa yépp ku ci ne am ci ku la teewal, ba yenn problème yu bees yi nga xam ne dafa xew te xëy na tëb tëb rek andil ko àtte mën naa doon loo xamante ni mën naa jur jafe-jafe, mën naa jur ay problème yu bëree bëri ci réew mi, ndax ku ne gis na lim jur ginnaaw bi. Bu ñu amoon daarul ifta nga dañuy diisoo, sottantee xalaat, ku ne andi sa xalaat, bañ dëppoo ci dara, dal di koy bind, moo xam ci arabe ak français, publier ko ba pare nag dal di délégué kenn mu wax ne waa daarul ifta kat lii di xew-xew sàngam, lii lañ ci tijjee, lii moo ci seenub gis-gis. Su boobaa nga xam ne Sénégal gépp ñu dëppoo ci benn tontu boobu, dana tax fawda bi am, muy désordre bu metti bii am ci wàllu fatwa, dana mën a saafaraw bu baax a baax. Ndax ku ne am ne ne fatwa yi moom, wax dëgg Yàlla, tijjee yi am ci diine am na ay désordre lool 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 lool. Te ñi ci gën a am jafe-jafe mooy ñi nga xam ne xëy na jànguñu. Bu dee ki jàng moom mën naa bañ a am problème, dana xam tontu bi jaar yoon mu jël ko, waaye ki jàngul bu déggee lii tey, bu ëllëgee mu dégg lale, mën naa jur problème ci moom. Kon daal tomb la boo xam ne bu mat a waxtaane la. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a andi. Lu ci leer ñu xam ne ci suñ borom la, waaye lu ci dëng tamit ñu xam ne ci ab jaam bu doon jéem rek la. Jubluwuñ ci lenn nag lu dul jéem a rafetal, jubluwuñ ci lenn lu dul jéem a rafetal. Xëy na suñ borom subhaanahu wa taala dana def ci xelu ndaw ñi nga xam ne dañoo am gëm-gëmu ne ñoom faaw ñu am dañuy génn dem, ñenn ñi mën a des seenum réew góorgóorlu liggéey. Ndax kat am na ñoo xamante ni réew mi soxla na leen lool lool lool, te toog ci réew mi liggéey ci réew mi moo ëpp njariñ ci ñoom, moo ëpp njariñ ci seenum réew. Xëy na nag am na ñoo xamante ni génn dem ci yeneeni réew ñoom mooy li leen gën a jubu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إله إلا هو، شهادة عبد زهرت طويته وأشرقت بالإيمان سريرته وتنورت. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، خير موجود شهد به خير أمة للناس أخرجت، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذي كبرت مكارمهم وكثرت. من يطع الله ورسوله نال من خيري داره ما نوى، ومن يعصهما فقد غره الشيطان والهوى. أما بعد، فيا أيها الناس، سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. واغتنموا مواسم الخيرات فقد حطت لكم ركابها، وتعرضوا لما يرد عليكم من النفحات فقد فتحت لكم أبوابها، وتعرضوا لنفحات ذي الجلال بالصلاة والسلام على الواسطة في سعادة الحال والمآل. واستغفروا ربكم وله أنيبوا وإياه فراقبوا. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو، فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمد من تضرع بين يديه منيبا وقادعا. لا أحصي الثناء عليه، ولكني أصل ما كنت له بترك حمده قاطعا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، مقبول الشفاعة ومجاب الدعوة. أما بعد، فيا عباد الله، اجتهدوا بالعمل الصالح قولا كان أو فعلا، وعمروا الأوقات بالعبادة فردا ونفلا، وأصلحوا العمل فإنه لا يقبل منه إلا ما أريد به وجه الله العلي الأعلى. وطهروا سرائركم من قبل أن يأتي يوم تختبر فيه السرائر وتبلى. وقفوا بين يدي الله موقف الذل والانكسار، فإن من وقف ببابه فتح له ويسر أسبابه. والإنابة إلى الله سبحانه هي أساس العبادات والقربات ومفتاح أبواب الرحمات. والكل من عباد الله الصالحين لا يطرق الذنب ساحة جنابه العزيز، ولا يحوم حوله ما يدنس خالصا ذلك الإبريز. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.